Nit foog nga mën def seetlu yu bëree bëree bëri. Parti bi nga xam ne moom la ñuy wax parti Pastef, ñaar seen der set na ci, mooy nekkul parti boo xam ne dañuy jënd ay militants, di neexal ay nit, di dem di waxaale ay nit pour ñëw transhumer. Ku ñëw yaa leen fekk si. Loolu ñëpp nangul nañ leen ko. Beneen bi mooy man bi ma dalee topp Ousmane Sonko di ko bàyyee xel, mësuguma seetaan boog télé wala rajo ñu ne parti Pastef am nañu ay nervi. Bu amee, nañ ma woon vidéo bi, ñu dagg ko, ñu monté ma ne man maa wax lii. Maanaam ñaar yooyu Pastef set na si wicc, mësoo dégg, parce que ay nervi moyen moo leen di recruter. Te parti Pastef nekkul parti boo xam ne dañuy miser xaalis si ay nit pour ñëw topp leen. Te nervi da ngay miser pour mu topp la. Wax naa la fi booy yi demoon ci Ousmane Sonko, bi ñu ñëwee naan ma Ousmane dañ foogoon Ousmane Sonko dinañu jox 2 millions trois trois, mais DER la ñu orienté. Donc Pastef nekkuñu ci logique gu jënd ay nervi. Ay nervi ay moyens la, xaalis la. Donc kon ñaar yi ma la wax nii, réew mi ñëpp nangul nañ ko Ousmane Sonko, te seen der set na si wicc. Et je défie quiconque que ce soit. Nervi ci jamonoy Ablaye Wade, Macky Sall ak Barthélémy Dias, parce que c'est une classe politique archaïque boo xam ne de 1960 à nos jours, nous avons dans ce pays ñenn ñoo xam ne dama leen di woowee des carriéristes de la politique qui vivent des mandats électoraux et de leurs intérêts crypto personnels, crypto personnels. Nga xam ne ñoom seeni intérêt bopp bu taxawee, dootuñu gis dara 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 ci àdduna. Ousmane Sonko nag, tel n'est pas le cas avec ces gens-là. Ousmane Sonko, bu fekkee ne les intérêts supérieurs de la nation dañu taxaw, moom dafay taxaw wane loolu. Ndax da ngay xool exemple bi ma la mën a jox mooy si corona bi. Bu ko neexoon mu bañ a dem ci Macky Sall, mais foofu les intérêts supérieurs de la nation moo ñoo taxaw. Man je mène un combat muy ASRED. Macky Sall mësuma d'accord ak moom, mësuma ànd ak moom ci dara, mais bi ñuy inauguré bracelet électronique yi pour prisonniers yi, mais ministre Ismaïla Madior Fall bi remué na terre et ciel laa wax ak administration pénitentiaire pour ma teew foofu, parce que mënuñu inaugurer bracelet électronique te Ibrahima Sall teew fa. Dañ doon éviter presse bi ne leen lu tax ñëwuma jour boobu. Li ma jot ci téléphone pour ma ñëw, mais lan moo tax ma dem? Pourtant ànduma ak ñoom, mais foofu c'est les intérêts supérieurs des détenus moo taxaw, moo tax sama présence day dem. Mooy photo bi ñuy gis ak Antoine Félix Diome ak waa gouvernement bi, man maa ko publier woon foofu. Dootul ànd tox Macky Sall, mais intérêt wu prisonniers yi ngay xool. Gis nga, nit doo ñàkk fayda. Foofu laay conseiller Karim, nitu dëgg na xoolaat bu baax yoon bi mu jël. Karim ba muy ñëw Rëbës fa la ma fekk première dugg prison, mu sonn lool ci combat bi. Nit doo ñàkk fayda te da ngay am liggéeyu ndey. Ñun mënuñu ànd ak Ousmane Sonko, jàppale ko ay at ba mu yéeg au pouvoir, ñu xool projet bi, gëm ko, di ko jàppale ba mu yéeg aux affaires, yow nga ne da ngay nekk da ngay opposé wu ko. Mais loolu c'est absurde. Est-ce que logique na tey ma toog ci plateau bi ne damay continuer xeex nguuru Jomaay, Jomaay jeex, ma ne damay xeex kenn? Xeex pare naa ci, xeex état pare naa ci. 13 at xeexal naa ko Sénégal, 13 at. Prison yëpp teg naa sama tànk, ay doomu aadama yu ne dimbali naa leen, wéet sama combat, sonn si, souffrir si. Macky Sall jàpp na ma prison si ASRED en 2018. Dem leen ngeen tapé ko ci internet.
Mais bu ñu ñëwee ci li ma doon laaj, waaw.
Li ma dafa am solo, Pa Ousmane, c'est-à-dire nit mënoo jàppale dara, mënoo ne ci ab combat ba loolu yéeg au pouvoir, nga ne yow da ngay ëlbati ko xeex loolu. C'est absurde, c'est illogique. Nit da ngay gëm dara. Man dama gëm ne Ousmane Sonko day changer réew mi, point. Man amul benn cadre Pastef, benn cadre Pastef bu ma jaral dox fii dox fii ak buntu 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 sans limite. Mais Ousmane Sonko mooy seul leader bu dee nit mës na ma gis daje politique wala image ci télé wala na ko génne. Man pour la première fois ab leader di ñëw, ma jóge sama kër 6 heures dem. Loolu Ousmane Sonko dong moo ko mën a am ci man. Ñoom la ñu fal, les gens de Pastef. Waruñu bàyyi Ousmane Sonko wéet ci combat bi. Nañu jox boy yi les moyens, nañu génn dem ci plateau yi défendre projet bi. Ñoom ñoo am ay privilèges. Ñun kenn faluñu ñu, kenn defuñu liste député. Dañu gëm projet bi, gëm Ousmane Sonko, te Yàlla dong moo tax sama baat ci kaw. Ñoom ñi ñu jox les moyens, nañu défendre Ousmane Sonko, na leen jaral lu ne par teraanga guñ fi yor tey, Ousmane Sonko moom moo leen ko jox gannaaw Yàlla ak yonante bi. Mais dafa mel ni Ousmane Sonko dafa wéet ci combat bi.
Léegi nervi yi, nu ñuy def ba désarmer leen?
Mais dégg
man nervi wala ñi nga xam ñoo nekk sécurité assurée.
Man c'est
te nekk ci convoi yi, nekk ci caravane yi.
Xam nga
comme li xew Saint-Louis noonu, ay jaaseeg ay paakaak yu mel noonu.
Man dama ne
ñoo xam dañuy assurer sécurité yor ko, ñu bàyyi ko noonu muy wéy.
Dama ne.
Ban taxawaay la ci ministère de l'Intérieur war a am ngir loolu bañ a wéy?
Dama ne. Pa Ousmane, Man làkkuma chinois, olof laay làkk yu leer nañ. Ousmane Sonko dafa mel ni dafa Ousmane Sonko, j'ai vu en lui nit ku sonn d'abord. Bu paree war na dem ñu xool wérgu yaramam, état de santé am. Ousmane Sonko 10 at mësta noppala ko, nit ku sonn, ku yem Sénégal.
Koo xam ne dafa yenu Sénégal, Ousmane Sonko, bu ko intérêt boppam taxoon jóg keroog ba ko Macky Sall di fekk Cap Manuel pour waxtaan ak moom, mu ne ko man maay doon président, écarté Bassirou Diomaye Faye. Kon kooku def na ay preuve am ci askan bi. Fii bu ñu kenn sonal, gis nga fii far-farloo am société civile. Booy bi mi ngi koy wax sànq, sama frère Momo, mais man société civile laa bokk.
Ah, Fari la.
Fari.
Fari.
Xam naa fi benn acteur société civile boo xam ne Macky Sall moo ko def milliardaire, jox ko marché yi ne ci terre bi. Ma xam ko bu baax, mu am ci ay kër, am ci ay oto. Moom moo doon recruter. Xool nit ñi ñu doon jële seen kër laa la wax.
Question bi du ko tontu.
Xoola, moom moo doon recruter ñooñ. Donc dama bëgg a leeral si boppam ne ñaari opposition moo fi am. O société civile boo xam ne askanu Sénégal lañ fi nekkal guddeex bëccëg, ak société civile boo xam ne seen intérêt dong moo leen fi tax. Société civile bu am xaalis, yor ay oto, yor ay kat. Man ñi ma xam ñu ne ci combat bi bokk société civile, oto sax amuñu ko, amuñu benn moyen. C'est ça la vérité. Am na ñoo xam ne société civile lu Macky Sall la, te moom la ñuy doon ba asamaan di laal suuf. Le ministre de l'Intérieur gis na ay vidéo. Dama ne sànq, dama xalaat lii bu doon rek tey Pastef ñoom ñoo def attaque bi, mais kon télé yi, rajo yi, yenn télé yi def nañ ko édition spéciale. Tey bu doon Pastef moo def lii, am na fii télé yoo xam ne Sénégal def nañ ko édition spéciale, nit ñi du dugg di wax seen xalaat. Mais lan moo tax lu metti bu dalee si Pastef, nit ñi bëgg si gëmm seen bët? Lu ne fàng kenn du ko jeex, Pa Ousmane. Gis nga fii àdduna, naa fekk Yàlla moo bëggul naa fekk, te Yàlla bu ma doon naa fekk mooy wax loo xam ne du dëgg. Ñun ay fait la ñu gis di ko analyser, te li ñu wax ku ko xool da nga koy gis. Ousmane Sonko est fatigué ci combat bi, sonn na ci lool lool lool, te dañ ko war a yërëm, dañ ko war a protéger. Te gis nga am na ñoo xam ne tey jii bu seeni pexe juboon laa la wax. Bu seeni pexe juboon ñu dégg lu ñaaw diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Mais loolu gëm naa ba asamaan de laal suuf du mës a am, ndax ñun xam nañu fi son excellence teg le premier ministre du Sénégal. C'est des relations yoo xam ne caaxaan yàqu ko te seytaane xaju fa, te ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla saxal seen ànd. Mais le ministre de l'Intérieur dafa disposer ay moyens, disposer ay enquêteurs, am lépp. Mais nervi yooyu ngay wax, nervi yi gisuñu leen fii. Fii gisuñu fi woon ay nervi yu Antoine Félix Diome recruté woon, ñu yor ay 4x4 di taxawaalu biir Dakar, ñu wane leen nii ci télé bi, ñu leen di gis. Mais seen nervi laa ñi ngi fi toujours ànd ak Barthélémy Dias. Nervi yi ñi ngi fi de, nit ñi ngi leen di gis. Le pourquoi procédé wuñu à des arrestations? Man dama logique, dama ne ñi nekk ci combat bi, ci kaso yi, yàgg fa, def fa ay at si sàcc ay benn ginaar, benn nen, nangam nangam, nekk ci prison yi dans des conditions très difficiles. Ndax ñii sàcc alalu réew mi, ban moo gën a garaaw? Délit yi ñiy def, ban moo gën a garaaw? Léegi lan moo tax ñenn ñi am immunité, ñenn ñi duñ ko am? Recruter say nervi, ñuy dóor nit ñi, di damm loxo nit ñi, ministère de l'Intérieur teg si bëtam, ministère de la Justice teg si bëtam, te procédé wu ñu benn arrestation. Fii deux options moo fi ne. Man nag d'accord ma ak gars yi position. Gis nga mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Loolu man la engagé man. Mbéjum kanam, gis nga Barthélémy Dias fi mu dëkk, maamam moomu ko, papam moomu ko, te juróom-ñaari maamam na wax sénégalais yi fan lañ jógee. Gis nga foofu mu dëkk, si Sénégal la bokk. Ousmane Sonko bu ko neexee nag caravane ba dem ba di ma paate laa la wax. Ñu xool kan moo ko koy tere caravane, ndax foofu titre foncier Barthélémy Dias. Gis nga fi mu nekk, mbir mi kenn du ko masla, kenn du ko négocier. Ñaari option rek la ñu am. Ousmane Sonko a été très clair: soit le ministre de l'Intérieur dafay entrer en action, le procureur entrer en action, le ministre de la Justice entrer en action, ñu bàyyi yoon def liggéeyam. Mais au cas où yoon defu ko, mais Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dinañu dugg Ndakaaru, laaj Ndakaaru kan mooy borom. Dañuy politique. Lu siy xew xew si, mais dinañ dugg Dakar wane ne Dakaaru Barthélémy Dias moomu ko, juróom-ñaari maamam juddoo ñu Dakar.
D'accord. Mami, ci nervi yi, comme niñ koy waxee léegi, moom baat boobu dem na ba wéy. Suñ ko waxee rek ci xel li muy dem mooy ñoo xam te ni daal ay hors la loi lañ, lu leen neex def te du mujj fenn. Ñooñu nan la ñuy def ba désarmer leen? Te dañ leen di gis ñooy assurer sécurité homme politique yi, même ci ay caravane ak lu mën doon meeting, ñoom ngay gis ñu taxaw. Souvent sax ñu solo comme si da nga leen di jaawale ak les forces de défense et de sécurité, et pourtant am na arrêté buy interdire sax façon col ko yi ñuy sol, yoo xam te ni uute naag li nga xam te ni moom la ñii di takk der.